Haji Babacar, delloo naa la nuyoo beeg ziar.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Babacar, xanaa bi ñu la ndokkeelee ci xalwa bi nga nekkoon ci weeru koor bi rek, gars yi ñu ngi doon wax naan da nga ragal koor, mais dama leen wax ne Babacar da doon def xalwa.
Wallaay du loolu.
Waaw Babacar, yóbbal bi njëkk ci semaine bi, xam naa ni semaine bi dañuy may ñu def ko ci examen yi, mu jëm ci ñiy def examen bac yeeg entrant yeeg yooyu. Haj Babacar, yóbbal bi dafa jëm ci kuy dem defi examen, di génn këram, balaa moo dem day dénk Yàlla boppam, day wax bismillahi tawakkaltu ala Allahi. Loolu lay génne këram, bismillahi tawakkaltu ala Allahi. Loolu boo ko xasee wax génne sa kër, ku la doon xon xon bi du jàpp. Soo demee ba ci salle d'examen bi, booy dugg ci salle d'examen bi nga wax rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasiran. Loolu mi ngi nekk ci suuratul Israa. Suuratul Israa mooy suuraat numéro 17 ci aaya 80 bi. Maa ngi la koy baamtul: rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasiran. Kon booy génne sa kër ak booy dugg ci saal bi, loolu ngay wax.
Oustaz Mor.